Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Nag ñu leen ziar leen, di leen jaajëfal topp mboolem plateforme yi nga xamante ne comme ni ngeen ko gisee rek, nga xamante ne moom mooy Serigne Mbacke Faye mu ñëw fi nga xamante ne nag moo di Modou Mbaye. Modou Mbaye nag ñu ko wax Talla Mbaye borom nawle daal moor Modou Mbaye bi.
Sëñ Mbacke, nuyu naa la boobu.
Mbacke boobu waaye Touba.
Waaw, da ngaa sonn. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di nuyu internet bi, di nuyu waa àdduna, rawatina waa Sénégal, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci seen teewaay.
Alors nga ñëw tey nga xamante ne moo ñu doomam lan moo la liyee ak moom?
Waaw, li ma liyee ak moom, Modou Mbaye nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni li may wax ne nit moom da nga koy yàgg dégg ñu ne la boo demee ci xew te woowunu la fa, boo fa tojee kaas yaa fay. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne ni jamono jii ni nekk jot amul, waaye comme dafa yëkkati téléphone am woo ma, lu ma jàppoon danaa ko bàyyi ñëw, ndax suma frère la, nekk suma naw la géwal. Kon bu xewlee, wax dëgg Yàlla, lu ma jàppoon naa ko bàyyi ñëw wuy si ko, ndax moom ku baax la. Waaw, mu nekk lu rëy, nekk loo xamante ne nag li olof naan ku nu fay nga mer, la nga leb la daa baax. Alaaji Alsaan Mbaay nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ne ñun ñi nga xamante ni daf na fekk tey ci géew bi, ñuy ay géwal di ay rakkam, kenn ku nekk bi mu ñëwee maanaam daf laa siggil, yëkkati teraangaam di la defal. Alaaji Alsaan maa ngi ko xam depuis 2005, ñu bokk dëkk ca Fass Mbao. Képp koo gis mu teral ko rek, lu mu yàggee def la. Alsaan Mbaay danaa liggéey xew lu mu guddi guddi, woo ma téléphone. Booba sunu fit sax la may woo, woo ma téléphone ba sa papa daf ma yow daan wax naan kii woote ci kër gi heure bi kan la. Alsaan Mbaay woo ma, bu ma ñëwee, wax dëgg Yàlla du ma ko fàtte mukk. Lan ko jox ci xew bi, bu ñëwee daf ma koy jox. Bu dee borode, mu ne ma demal nga ñawali ji sa papa. Bu dee tisi, mu ne ma demal nga joxe ji sa yaay. Waaw, kon kooku tey su dee def loolu tey ba lii am tey ji ñu koy tuddee doom, kon nit maanaam buñ ko tuddee doom rek, damaa jàpp ni rek moom moo ko jëf ci nit. Kon Alaaji Alsaan ñu ngi koy ñaanal turandoo bii Yàlla na màgg ba mu koy takkali ji soxna ci barke Seydina Mohamed. Loo ma wax ci Alaaji Alsaan rek mën naa ko wax ba keroog ñuy takkali ci xale bi doom jabar. Waaw, loo ma wax ci Alaaji Alsaan mën naa di wax di wax di wax ba keroog ñuy takkali ci xale bi jabar. Mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla li muy def ci réew mi ñëpp gis nañ ko. Modou Mbaye bi nga xamante ne yàggul dara mu jëndal ko oto buy jar 16 millions. Waaye mais kon Modou Mbaye amul 16 millions, amul 30 millions. Doomam bi nga xamante ni moom propre doomam la muy taawam, mu dippee ko Alaaji Alsaan. Waaye loolu ku mu doyul dara doot la doy.
Alors ñu gis seen ànd mu nekk ànd boo xamante ni dafa sincère, mu doon loo xamante ni jafe la surtout ci jamono ji nga xamante ni Sénégal fi la toll. Lan lay wax loolu?
Waa léegi jamono ji dama ko wax ci benn interview barki dem Dakar Live, dama ne leen fonkal ki la fonk, yëgal ki la yëg, bëggal ki la bëgg, waaye bañal ki la bañ. Kon asamaan jarul buuxante. Ñun ñëpp ay nawle neen la di ay géwal, kenn ku nekk yaa ngi ut loo am pour teralee ko sa bopp, yaa ngi ut loo am pour teralee ko sa njaboot, yaa ngi ut loo am pour teralee ko ñi la Yàlla boole. Affaire bi méttiwul, kon du lenn lu dul ñun ñëpp kenn ku ne rek nga jox sa morom wàccuwaay bi mu yelloo. Teewul nag ngay doxal fa ngay war a doxal, moom muy doxal fa mu war a doxal.
Yàqu ci dara. Waaw, may nuyu bu baax nag mention spéciale Boucher Ketchup, c'est mon ami. Keroog xale bi tey buñ koy takk, waaw, dafa ma fee yabal ma ñëw indi fi teraanga bu rëy. Kon bu Yàlla dogalee tey jii, ah, Modou Mbaye di tudd fekk ko fi, mu ànd ak Lat Diop, ministre des sports, ñu ngi koy nuyu de passage, di nit ku baax, mu ànd ak moom ci mission. Kon Boucher, damay wax àdduna bi yëpp, lii moo ko tee ñëw, ndax bu Ismaïla Mbaye xewle wala Modou Mbaye xewle, dinañ fa xool Boucher, waaye man fu ma dem rek maa fa demal Boucher. Kon Boucher maa ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla diggante moom ak Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla dolli leen sutura. Lat Diop tamit lii ko jox muy ministre des sports bi, Yàlla na ko Yàlla suturaal ba nin ko ko joxee lépp nekk ay tawfeex. Kan bii ñu jëm, ah, Yàlla suturaal ko ci ba ni ñu jëlee woon coupe bi paase, ñu jëlaat ko rek, ndax Lat Diop moom yàlla nu lu raw loolu. Showbiz bi ko non, showbiz wax naa leen ko barki démb, showbiz moom coow a ànd. Showbiz moom faaw mu am ay coow, ba mu ay coow du dem.
Kon léegi coow yi nga xamante ne am na démb ci li nga xamante ne moom moo di parce que jàpp nañu ne Wally ci seen ba waa Faramareen ba jox ko 5 millions, jàpp na moo di ak coow yi ñu bëri bëri jàpp delluwaat
Jàpp daa demaat ci seen waay mu jox ko ñaata?
Millions yu bari.
Loolu de yëgu ma ko, yéen a ma ko wax.
Waaw, ñun moom xam nga lépp ci ñëpp
Waaw, xam nga damaa waxoon ci interview ma ni leen Waly mooy Sidi Diop, Sidi Diop mooy Waly, ñoom ñëpp ay artistes la. Mais yàggul dara, waa kër Waly Seck dem nañ fekk ci Sidi Diop. Kon teraanga la rek. Ah, lu leen wutale, yéen a ko bëgg, yéen a ko bëgg a maanaam wutale, mais dara newu ci.
Dafa mel ne ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop doon na lu neex ko, parce que dafa ki nga xam ne taxaloon na ko bu yàggul ci ginnaaw bi nga xam ne njàpp njëkkoon naa dem ci seen mu ni ko yow ak sa papa mu wax waaye def ñëpp ba naan ba mel ni ñoo bokk ne loolu wax.
Man daal damaa gis ni boobu ba tey benn wax boobu dong la ñuy jël di ko ëlbati, di ko ëlbati waat. Am na yeneen wax, am na yeneen wax yu ñu war a wax, am na yeneen wax yu ñu war a wax. Dëkk bi daa métti, dëkk bi daa métti. Nan jéem a xool nu noo amee yóbbul suñu njaboot gi, te bàyyi maay sa papa ak doo sama papa ak maay sa yaay, maay sa umpaañ ak maay sa nijaay. Nan bàyyi jooju wax jël teg na leen.
Mais alors lan ngay wax, parce que Sénégal yi nee nañ moment bi ñu jàpp dem na rejoindre ñi nga xamante ne moom mooy waa Faramareen, moment bi ñu koy lan ngay wax?
Non, loolu mënu ma ci wax lenn lu dul li ma la daan wax. Njàpp man sama doom la. Njàpp bu mu njëkkee ñëw Ndakaaru fii sama kër la wàcc, nekk ak suma frère Assane. Xooluma njàpp tey, ma njàpp bëri ci démb ak démb lay xool. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla la ma ca doon wax, wax naa ko.
En tant que koo xamante ne xarit Matar Diop suba teel nga jàpp nekk ci jóge fa nga xam ne dañoo ñaawlu ak boobu
Matar Diop, c'est le meilleur. Matar Diop suba teel kooku nan wax li mu def ci réew mi. Waaw, Matar Diop nan wax li mu def ci réew mi. Matar Diop suba teel dafa nekk xale gëm boppam, ubbi studio boo xamante ni bu Michael Jackson dekk woon sax mën na faa waay album. Muy waaj date bu rëy boo xamante ni le 29 janvier fële ca Zénith de la Paris di fa yóbbu Sidi Diop. Nan wax ci yooyu def promotion, xam ni doomu sénégalais mooy dem.
D'accord, mais tamit ki nga xamante ni moom moo di Omaro, ñu ko bëgg démb ba mooy ba mu génnee wax li nga xamante ni moom moo di kàddu yooyu jëmale ko si Sidi, Wally maamam la, parce que mooy ko Sidi Diop moom wax histoire Pape li nga xamante ni ñoo faree ci Sidi Diop génn nañu saaga na wax nañ ko ba lay wax.
Omaro moom dañuy Waly mooy bàyyi, Waly bu bàyyi man ni may bàyyi waaw. Omaro man ni may bàyyi moom boo ko déggee micro ne ko sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax, nee na mooy sa baay, danaan weddiwuma loolu. Affaire bi lii rek la, leer na.
Waaye son bi jëriñ son bi day aw ci kii bi. Teel la. Non, caméra yi la.
Mais ñi nga xamante ni ñoo féete ci Sidi Diop démb ñoo génn nañu, wax nañu ay saaga li nga xamante ni moom moo di Omaro mu nekk ci réew mi.
Dégguma, dégguma.
Maanaam ñi nga xamante ni ñoo faree ci Sidi Diop.
Waaw.
Dañu génn démb def émission saaga li nga xamante ni moom moo di Omaro ak
Ah, balaa rajo bi, balaa xew mee jeex, ma ko mee jékki wala mu ñëw tëdd fii.
Yàggul dara, ku ne gis na ni mu fi défendre doon Sidi, ku ne gis na li mu doon wax ci Sidi. Kon tey bu génnaa tey bay wax leneen Sidi, loolu moom la. Waaye man damay wax pour mu gàtt te leer. Omaro dani Waale baayam, Waale du baayam, man maay bàyyi Omaro.
Bàyyi daal ñu bëgg a jax.
Man sëñ Mbacke bëgg lu baax mii, sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax, man mii maay bàyyi Omaro, c'est tout. Te ñun ñëpp Matar Diop ay sunu baay. Kon bu baax da ko sañ a bañ. Non, kon Matar maamam la.
Matar maam waay.
Maamu Omaro la.
Maamu Omaro la.
Chauffeur bi damaa yaakaar demul de, nekkul en position pour dem de.
Mun nañ la bàyyi sax.
Waa, di leen jaajëfal, du nuyu internet bi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, defal ko àdduna bi yëpp. Du nuyu bu baax a baax a baax suma frère, suma xarit, ah, Fallou Galaslo, gaynde kooki buur daali di waaj yelwaan wu rëy pour jëmee ko ci daara kooki yi, di tàllal ñëpp loxo. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, defal ñu ñun ñëpp jàmm. Omaro Gueye, man sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax, maay sa baay.
Mu jeex tàkk.